Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Noo ngi nuyu mbokki murid yi, di nuyu mbokki taalibe yi. Nuyoo beeg siyaar bi ñu jiite ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan saa borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. Di ko ñaanal baax Sëñ Amdi Fall moom Sëñ Modou Fall Mbenda, di ñaan saa borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. Di am kontante ak mbégte ci ndigalu sëñ bi, ndax ndigalu sëñ bi moom mooy li sëñ bëgg moom faw day am, te gannaaw sëñ bi déglu na ko moom ala kulli al day am. Kon nag ndokk bi nga xam ne ñun la sëñ bi boole ci ñi nga xam ne ñoo koy amal, ñu santaat ci sëñ bu baax, di ñaan sëñ Mountakha yàgg fi, yàgg ko woote, si am di yàgg ñëw digal ñu di yàgg koo jëfee. Li sëñ bëgg moom faw ala kulli al day am, kenn moo ci dara. Kon nag ñu gannaaw ñu sëñ boole nañ ci ñi koy amal, alhamdulilah, sant rek. Waaw, bu soob sëñ Tuubaa, jërëjëf. Léegi nag kuréel gii ñu nekk nii mooy kuréel waa sëñ Bamba jaajëf, nga xam ne ñooy ñi nga xam ne àndandoo laxasaayu nekk ci bëggug sëñ bi. Waaw, fu ñu toll daal bëggug sëñ bi lañ nekk, di wuyoo turu di sikkar baatu sëñ Bamba jaajëf.
Mooy li sëñ bi bëgg rek mooy am. Li sëñ bi bëgg rek ci la ñuy sax, ci la ñuy nekk. Waaw, ndigal rek, ndigal rek am solo, ci la ñëpp di jariñoo. Waaw, kon nan fonk ndigal li, loolu ndigal li daal moo ñu fi Baye Fall. Waaw, Baye Fall moom ndigal rek, li sëñ bi bëgg rek ay am.
Ak fu mu mën a doon nag dana am li sëñ bëgg rek.
Ñoo ngi ñaan Faal dellu ñaan, yal na aajo yépp fajoo. Ñoo ngi ñaan Faal dellu ñaan, yal na aajo yépp fajoo. Ñëwoon rek ci ndigalu Seex Ibra lii, ndax comme ñun Baye Fall moom bu sëñ bi soxloon bakkan yi tey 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 dañuy wekk suñu bakkan joxe. Kon buñ sëñ bi soxlaa rek ak fu mu ñu soxlaa, ñun pare nañ pour joxe fa suñu bopp, ndax loolu lan la ñam. Xam nga luy suñ lan mooy suñ jàngoro? Sëñ bi laaj ñu yorunu, wala sëñ bi ni def leen defunu, loolu moom jàngoro la, moo ñun suñ jàngoro ñun Baye Fall. Waaye bu loolu amee lu nu mën di la rek attan nañ ko, waaye sëñ bi laaj ñun yoruñu daal, wala ñu woonu mun ñooñu, kooku suñ ñun moom boobaa jàngoro feebar nañ moom.
Baye Fall moom saa bu ñu ko joxee ndigal rek xolam day sedd, te liggéey Sëñ Tuubaa comme moo ñuy jëriñ fii di njëriñ fañ jëm, kon buñ ci ne buñ ci tàyyi benn yoon, te ñun duñ sonn ndax suñuy xol a nangu. Ab xol nag saa bu nangoo borom du sonn. Li ñuy def nii lu métti métti duñ ko yëg, ndax suñuy xol lañ koy defee, te xol mooy li am njëriñ. Kon yàlla nañ ci dajee ngërëm Sëñ Tuubaa ci
Dem ba léegi ñoo ngi ci ndigal li nga xamante ni Serigne Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadoul Bassir, xalifa général des Mourides, moo ko jox Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbène Fall, muy ndigal li nga xamante ni mooy ndigalu yaatal Dëkk bi nga xamante ni mooy Touba. Bi ko njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall gi jotee nag ba léegi, ñu yaatal ko ci mboolem buntu kër yi. Mboolem buntu kër yi, sëñ Amdi Fall yaatal ko ci ba kenn ku ci nekk say taalibe ngi fi, wala tamit kenn ku ci nekk say seex a ngi fi. Ndigal li nag mooy lenn, mooy lépp loo xamante ni Serigne Touba bëgg na ko, dana am. Cheikh Ibra Fall nee na sëñ Bamba buy toggalu laax, man Ibra Fall maa war a doon ñulug ba. Cheikh Ibra Fall nee na sëñ Bamba lépp lu mu bëgg mën naa nekk. Cheikh Ibra Fall nee na sëñ Bamba lépp lu mu bëgg, man Ibra Fall maay ki ko war a def. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daan na wax naan kër sëñ Touba dafa am mbañ, waaye kër Cheikh Ibra Fall dafa am mbañ. Kër Serigne Touba luy mbañam mooy ki fi nekkal Serigne Touba war a joxe ndigal te joxewu ndigal, waaye kër Cheikh Ibra Fall luy mbañam mooy ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall, ndigal jóge kër Serigne Touba ba agsi ci moom te jëfewu ko. Ku ko def lekk nga sam mbañ. Waaye yaakaar naa ki war a joxe ndigal mi ngi joxe ndigal, waaye ki war a jëfe ndigal it mi ngi jëfe ndigal. Cheikh Ibra Fall dafa waxoon ne càng gi moo fi ne ak njaam gi. Jël leen càng gi jox waa kër sëñ Bamba te tey njaam gi. Su ngeen ko defee di ngeen dem ba njaam gi gën a leen càng gi. Lii nag dafa am lu ñuy fàttali lu bëree bëri, muy bi ñuy gas raay bi. Bi ñuy gas raay bi nii lañ dëjëtee woon garab yi, waaye mbokki taalibe yi ànd ak ñëpp ñu jaali gas yoon wi, daal di teg weñ yi. Wax na ne kalo bi ñuy agsi ba fii ci yoonu Ndula bi, ci yoon boobu ci la Cheikh Ibrahima Fall ñëwee. Waaye kàddu yam fa yëkkati mooy liggéeyu sëñ Bamba bii, ku fi yabal sa doom bu ñëwee di sa baay, waaye ku fi yabal sa soxna it bu ñëwee di sa borom kër, waaye ku ci yabal sab jaam tamit bu ñëwee di sab sang. Daane loolu tax ma ñëw, daane na ngeen ma seeral kat ne ñëwoon naa ci liggéey bi, te booba am na 75 ans. Kon ab Baay Faal li ko waral mooy saa yu déggee ndigalu sëriñ bi àndi ceeg pëstef ba ndigal la jeex mu delluwaat. Feek ñoo ngi ci ndigalu sëriñ bi, lépp luñ bëgg dinañ ko am, lépp luñ yuutu dinañ ko jot. Cheikh Ibra Fall nee na kuy jàng loo gis xam ko, waaye kuy liggéey sëñ Bamba loo bëgg am.
Barke Cheikh Mor Talla. Ñu ngi siyaar bu baax waa ahlu Bichri TV ñi nga xamante ni ñoom ñoo teew fii di sàkku ay kàddu ci liggéey bi. Liggéey bi nag day ndigal loo xamante ni ndigalul Serigne Touba la, wàcc Cheikh Ibrahima Fall. Li nga xamante ni joxoon nañ jëmm ju baax jooju di Cheikh Ibrahima Fall, li nga xam ne mooy liggéeyu Touba. Ñu wëlbati ko, liggéey bi dox di dox di dox di dox ba egsiwaat ci sëram bii di Cheikh Mouhamadul Mountakha. Yàlla na ko suñu borom yàggal te wéral ko, te lépp loo xam ne digal na ko Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Ibrahima Fall jëfe ko na mu ko bëggee, te noonu lay demee. Ba ndigal li wàccee sëriñ Amdi Fall, sëriñ Modou Mbenda, ñi nga xam ne ñoom la bokkal Cheikh Ibrahima Fall ñëpp, ku ci nekk jox na la ci ndigal nga woo sa mbooloo ànd ak moom ci liggéey bi. Liggéey bi nag niñ koy waxee, tàmbalee ci sëriñ bi yem ci sëriñ bi. Li sëriñ bi digle moo ñu ñor, li sëriñ bi diglewut ñoruñu. Li sëriñ bi digle nag bakkan lay laaj, li sëriñ bi digle bakkan lay laaj, ndax lépp loo xamante ni teena mu am loola noonu dañ koy jéggi mu am. Lépp loo xamante ni lu koy doxal la danañ ci ne. Doxal gi nag mooy li nga xam ne moom la sëriñ bi dégle. Li wër corniche bi, kenn koo xam ne sa buntu kër jël nga ci lu ëpp 2 mètres, loolu noonu sëriñ bi dafa joxe ndigal ñu dindi ko. Dindi googu noonu nag dinañ ko dindi ci xel mu sell akuk taalibe akuk yar, ndax ko xam Baay Faal xam ne loolu mooy carte d'identité, yar ak teggin. Loolu nag ci la ñuy dox. Ndigalul sëriñ bi nag wax dëgg Yàlla lenn murid yëpp ñëw na, génn nañ ko ànd kook ñun. Ku ci nekk génn nga sa kër, ñii ngi defar seeni café di indi. Kon ñooñu la sëriñ bi digle ay murid lañ yoo xam ne xam nañ ci dëkkub jaambur lañ ne. Dëkkub jaambur nag ku ci nekk li neex borom dëkk ba ca ngay nekk. Waan nag sant nañ Yàlla bu baax ñi nga xam ne ñoom lañ fekk tamit ci ndigal loolu lañ nekk. Kenn déggu ci lenn coow wala nga tàmbali leen ñu naan loolu du am. Te loolu nag bu amoon dina demee ne waan nag kon murid ay murid lañ ko seqal di ay taalibe. Kon ab Baay Faal bu ñëwee ci yow kon roy ci moom rek ngay def. Kon nag ñu ngi roy ci ñun. Waaw, loolu daal xam nañ ko ci ndigal li bu baax a baax. Di ñaanal sëriñ Amdi Fall mu sëriñ Modou Mbenda, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall ak ñi nga xam ne ñoom la seqal Cheikh Ibrahima Fall ñëpp, te ku ci nekk sa mbooloo nga fi ànd ak sëriñ bi, te ndamul Cheikh Ibrahima Fall rek lañ bëgg. Te ndamul sëriñ bi nag bis buñ ko defee rek suñ ndam sëñ bi defal ñu ko. Bëggu sëriñ bi nag mooy ndigalam lii mu àgg, suñu bëgg nag loolu sëriñ bi moo ci gën a xam, yal nañu ko defal. Wante li sëriñ bi wax moom doy na ñëpp. Buñ na Baay Faal yi dafa am ñoo xam ne dañoo dégg riir mi, bokk ci riir mi, Baye Fall nag heure bu xëyee dina xool fa ab sëriñam tàmbalee mu tàmbalee fa, wante Baye Fall moom du dem foo xamee ne da koo neex rek mu tàmbalee ko. Weex dunq nag mooy lépp lu ñu gis ne comme daa Baye Fall yi lañ digal, ña nekk ca marché ba duñu ay Baye Fall. Ña nekk ca marché ba ñoo xam ne dañoo dégg te xamuñ la yëfe demee, ñu dem marché tàmbalee foofa. Wante ab Baye Fall moom fa ab sëriñam tàmbalee fa lay tàmbalee, fa mu yem fa lay yem. Wante nag Baye Fall moom du bañ tuuma, ndax Cheikh Ibrahima Fall la mu waxoon rek ca la ñuy nekk. Cheikh Ibrahima Fall lim déggul moom Cheikh Ibrahima wasin na dong lañ déggul. Kon nag leneen la cay nekk luñ mën di dégg tamit danañ ko nangu ngir lan sëriñ bi Baye Fall yi la ko sas. Kon keneen ku dem fenn di dindi leen Baye Fall lañ tudd, wante Baye Fall yi demuñ fa. Boo bëggee gisu Baye Fall nag boo ñëwee fii ci corniche bi di nga gisu Baye Fall, wante boo xoolee image ya nga xam ne ña nga xam ne ñoom ñoo nekk ca marché ba di def doo fa gisu Baye Fall. Baye Fall moom ku ko bëgg a gis fi ko sëñ bi digal fa la nekk, wante ña nekk ca marché moom duñu ay Baye Fall. Te sëriñ bi tamit ba mu ko déggee lam ci wax leer na naññ. Ba mu ko déggee ka nga xamante ne mooy commissaire woo na ko mu dem xool ña nga xam ne ñoo yàq loolu noonu, xam ne nekkuñ ci ndigal, ñu jëflante ak ñoom nañu war a jëflante ak ñoom. Wante ñi nga xam ne ñooy Baye Fall ñu ngi fii ci corniche bi di liggéeyal sëriñ bi, tàmbalee ci sëriñ bi yem ci sëriñ bi. Bu sëñ bi nee continuer leen ñu continuer, bu nee wàcc leen ñu wàcc. Wante nag Baye Fall yi moom bañ déggee ne sëriñ bi joxe ne ndigal, kenn demul marché Ocass, kenn jaarul marché, kenn amul soxlawul marché Ocass. Fi ñu am soxla mooy corniche bi. Bu corniche bi dajee nag ñu toog daal déglu ndigal.
Nii loolu fekkee rek muy ndigalu Serigne Touba, te Serigne bi digaloon ñi laa taf'alu shay'an bi xayri izni, bu leen def dara loo xam ne ndigal lalu ko. Kon yaakaar naa ndigal loolu moo tax mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëw fas yéene jëfe ndigal li nga xamante ne moom la Serigne Touba bëgg. Serigne bi nag moom bi ngi jébbal lañ ni ko wax dañ laa jox suñu bopp àdduna ak alaaxira, loo ñu digal ñu def ko, loo ñu tere ñu ba ko. Kon nag Serigne bi daa bokk ci sart ab murit du gaaral. Kon yaakaar naa moo tax taalibe Serigne Touba bi Serigne bi joxe ndigal lii ne damaa bëgg ñu yàqale dëkk bi, seetalaat dëkk bi, gën koo yaatalaat, te loolu suñu tawfeex la ñun ñëpp. Sëriñ bi li mu bëgg ñun suñu tawfeex bopp la, te sëriñ bi li mu bëgg buñ ko defee ñun liñ bëgg sëriñ bi dina ko def. Moo tax taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp génn ànd ak njabootu Cheikh Fall gi fas yéene jëfe ndigal loolu, te ndigal li ñuy jëfe ne mooy tawfeex si ñun. Day mel na yàq nag, ku xamul day mel na yàq si yow. Suñ borom sax bu la bëggee dimbali day balaa mooy defar dañ naan day mel na lu yàq. Yenn saa mu taal ab marché ñu bëree bëri yàqal fi ay millions yu bëree bëri bëri, te fekk yow tawfeex la si ñoom, taysiir la si ñoom. Kon dindi gii Sëñ Tuubaa joxe ndigal moom Cheikh Mamadou Mountakha, ñu ñaan mu yàgg fi loolu tànn ak wér, jox ko si am ne Modou Mbenda. Ndigal lii mu joxe mooy suñu tawfeex, mooy suñu jàmm, mooy suñu xéewal, mooy suñu yokkute. Dindi gi nag mën na luy metti lool sax, nuru na luy metti ci kaw nag, waaye nag si biir loolu lépp tawfeex la. Sëriñ bi lu mu def mooy lu gën, sëriñ bi du defantu, du waxantu, lu mu def xam na ko baax a baax a baax a baax. Te sëriñ bi ku bëri yërmande la, yërmande Sëñ Tuubaa jooju daa fees dell Sëñ Muntaxa Basiiru. Yaakaar naa kon képp kuy wax wax yërmande da ngaa xamul rek, ndax sëriñ bi lépp yërmande 100 000 yoon. Kon lii mu def nii suñu tawfeex la, suñu yokkute la, nañ fas yéene koo jëfee, ànd ko mu rafet. Buñ ko defee liñ bëgg sëñ bi dinañ defal tawfeex baax a baax a baax. Baye Fall yaa ngi nii bàyyi seen lépp, te ñoom ñëpp am nañ place. Man mii di wax ak yow nii am naa place, barki Seexul Xadim, sama place toj nañ ko démb tëli bees. Kon yaakaar naa loolu kenn ku ne lépp luñ la war a defar rek war nga saa doon lu sawar, loo xam ne ak sawar la. Te képp koo xam ne defar nañ ko nag, wa dëgg fa Yàlla lañ def, xam nañ tegoo woon si yoon. Kuñ dindi sa place xam ne tegul si yoon nag, ndax ay parking si digg oto, si digg tëli bii kenn mënut a jàll. Màggal Tuubaa bu jotee kenn mënut a sareet mënut a teggi, dara mënut a teggi. Ay place mécanicien digg yoon wii, ay place ministre digg yoon wii, nga sa kër nga tabax lu mat 10 mètre ba mu génn, ku ne xam na ne loolu moom ba nga koy def du yoon. Kon nag lii day firndeel ni képp ku ko daan defit say boo nga am nga xam ne yaa ngi nga waaj, nga xam ne Sëñ Tuubaa li mu bëgg dinañ ko def, dina am. Te képp koo xam ne def nga lu mel noonu ñoo ngi sa kaw fa lañ jëm, ndax ndigalu Sëñ Tuubaa rek faaw ñu def ko, ak lu mën a métti métti métti, ak lu métti métti faaw ñu def.
Tey ji bu fekkoon ne jamono ji Serigne Touba ak Cheikh Ibra ñoo ngi dund, tey ji ku tedd ki bu ko digalee Cheikh Ibra, mbokki Baye Fall yëpp dañuy ànd ak Cheikh Ibra topp ci ginnaaw te di ko def. Ñun lenn képp la ñuy déglu muy ndigalu Serigne Touba, tey ndigalu Cheikh Mouhamadoul Mountakha mooy ndigalu Serigne Touba. Ñiy wax nag di yàq ak ñun ñëpp bu yeboo ñu taxawee ne xam na ñun lenn moo ñu ñor. Gis nga ñun ku dul Serigne Touba ñoruñu. Liggéey bii nii képp koy ashhadu an laa ilaaha illallaah rek war nga see ñëw. Waaw, waaye bu fekkee ne Touba nañ koy defee, am ñooñu ñoo xam ne Touba nañ nekk di yàq, loolu war nañ ko xoolaat bu baax. Waaw, ñoom nag moom li ñu leen mën a tuddee mooy jëfandikoo naafeq rek. Waaw, ndax lan tanfa'akum arhamukum wala awlaadukum yawmal qiyaamati yufsalu baynakum wallaahu bimaa ta'maluuna basiir. Gis nga yawmal qiyaam doom du fa jëriñ dara bàyyi, mbokk du fa jëriñ dara bàyyi, kenn ku si nekk du fa jëriñ kenn leen, ku dul Sëñ Tuubaa du la jëriñ. Waaw, kon nañ si bàyyi xel bu baax, xam ne ñun Sëñ Tuubaa nañ am, Cheikh Ibrahima Fall nañ am.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Faratu iblisa wa jami al mafasidi wa bismillahi rahmaani rahim. La samtu rasulullah.
Sallallahu taala alayhi wa sallam wa jami al masalihi, la hawla wala quwwata illa billah al azim. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, waa Bichri TV, di leen siyaare, di am mbégte ci teew bi ngeen teew ci liggéey Sëñ Tuubaa bi nga xam ne Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul Cheikh Mountakha Mbacké moo ko jël teg ko ci loxoy Cheikh Ibrahima Fall, mu teg ko ci loxoy sëñ Moustapha Modou Mbène mi nga xam ne moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall. Liggéey bi nag gis ngeen ko ni ñu ko defee nii. Cheikh Mountakha nag dañ koy ñaanal Yàlla, ndax ñun Baye Fall, Cheikh Fall dafa waxoon ne su ngeen xëyee suba ba ngoon ci liggéey leen Sëñ Tuubaa, na ngeen jàpp ne bis boobu amu leen ci dara. Kon ab Baye Fall lépp lu mu def lu dul liggéeyal Sëñ Tuubaa, bis boobu perte na ko. Ñun liggéeyal Sëñ Tuubaa la ñu am. Kon liggéey bi ñu ci sant Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal Yàlla ci barkeb liggéey bi, lépp luñ ci am ñi ngi ñaanaat Yàlla suñu borom mu defal ko ko gudd fan ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp ak dong yi ak taalibe yi. Liggéey bi nag mi ngi nii, du dëj ëkk rek. Sëñ bi ci boppam dafa bëgg dëkk bi méngoo ak borom dëkk bi, ñi nekk ci dëkk bi méngoo ak dëkk bi. Dëkk bi su méngoo ak borom dëkk bi, ñi nekk ci dëkk bi méngoo ak dëkk bi, li sëñ Tuubaa bëgg dana ko am, ñun tam li ñu bëgg dana ko am, danañ ko am. Sëñ bi lu baax la ñu bëggal, bëggal ñu suñu tey rafet, suñu ëllëg rafet, moo tax mu ñuy liggéey la. Waaye ci biir defar gi nag mooy dafa bëgg Tuubaa lépp loo xam ne nii moom la yellool ñu di ko fi def, lépp loo xam ne yelloolu ko ñu bàyyi ko. Du dëkk bi ak suuf si ba ci nit ñi. Sëñ bi dafa bëgg nit ñi di set, di sellal, sax ci taalibe, ca maandu, ca nangoo liggéey. Lépp lu si yoon nekkut nga bàyyi ko, lépp loo xam ne ndigal la bu ñëwee nga jëfe ko. Loolu daal moo waral liggéey bi, moo waral daje bi nii. Nga gis mbooloo mi, kenn ku nekk nag fu nekk nag, waaye nga fay barkeeloo. Ñii ngi togg añ di indi, ñii di jënd glace di indi ngir ci liggéey bi. Kon lépp ci liggéey bi la. Képp koo xam ne yaa ngi seetaan lii rek, noo ñëwee ci liggéey bi rek, soo amee, soo toggee indi baax na, soo amee glace baax na. Waaye liggéey bi dëgg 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 nag doole la ak dëkk bu set, dëkk bu jaar ci yoon, waaye ci nit ñi tamit ñu jub jaar ci yoon. Loolu la sëñ bi tàmbali ca bu paree ci lii ci nit ñi la jëm ngir ñëpp jub méngoo ak dëkk bi. Dañoo dégg ne ndigal li jub na rek, am ñoo xam ne dañoo daal di départ daal di jubal marché Ocass, waaye booba sëñ bi tàmbalewul marché Ocass. Sëñ bi démb daa xoon ne nañ tàmbalee ca Ndaamaatu ca kàmb ya, buñ fa jógee wër corniche bi, marché Ocass jublooguñ fa. Waaye Yàlla dogal na ñooñu bañ leen gisee tamit, bañ leen ko waxee nangu nañ ko, ba Yàlla dogal na ñu daal ko fay bàyyi foofa ba beneen yoon. Loolu beneen yoon lañ ci jublu bu sëñ bi joxaati ndigal, waaye jublooguñ ca. Waaw, jërëjëf.